Kay Maam Fatim, maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Laylatul xadar, boroom xam-xam yi dañoo wute ci bis bi. Am na nag ci luñ dëppoo muy laylatul xadar guddi gu bari ngëneel la, ba Yàlla wax ne sax guddi la gu gën junni weer. Dëppoo nañ itam ne ci weer koor lay doon. Dëppoo nañ itam ne ci fukki fan yu mujj yi lay doon. Waaye jëmmi fukki fan yooyu nag ban bis la cay doon, loolu moom ak wute gu rëy rëy da caa am. Maanaam loolu xamuñu ban bis la cay doon. Jàppees na itam bis ba muy nekk day tóol, benn mu nekk fukki fan ak ñaar fukki fan ak benn wala ñaar fukki fan ak ñett wala ñaar fukki fan ak juróom ak yooyu. Maanaam daal dëppoo nañ ci ne ci weer koor lay doon, wala boog ñu bari dëppoo nañ ci, ñu bari dëppoo nañ ci ne fukki fan yu mujjee ci lay doon, waaye ban bis la cay doon moom am na ak wute bu baax a baax. Moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne ku daan sonn la di góorgóorlu bu baax a baax ci jëmmi weeru koor, waaye fukki fan yu mujj yi da ci daan wane pësteef boo xam ne maanaam day jéggi dayoo. Maanaam fukki fan yu mujj yi moom da ci daan sonn bu baax a baax a baax ba noppi di yee waa këram, di leen soññi ñu gën cee góorgóorlu. Maanaam fukki fan yu mujj yëpp daal nga dundal ko mooy gën, ndax yéen bi boppam moom bis ba xamoon na ko, waaye ba mu ko naree wax suñu borom da koo fàtteloo ngir bëgg rek nit ñi góorgóorlu bu baax ci dundal weeru koor gépp gépp gépp, ngir ne boo dundalee weeru koor du ñàkk jot nga bisub laylatu xadar. Waaye loo dundal dundal weeru koor fukki fan yu mujj moom nga gën caa góorgóorlu, ndax jàppees na ne ci fukki fan yu mujj lay doon. Moo tax yéen bi daana def yitte lool ci fukki fan yu mujj ya, daan soññi njaboot gi itam ñu def ci yitte bu baax a baax. Kon boroom xam-xam yëpp wala boog boroom xam-xam yëpp dañu am ak wute ci ban bis lay doon, loolu moom dañ ci am ak wute. Moo tax ñi dañ koy dundal ci ñaar fan ak benn, ñi di ko dundal ñaar fan ak nangam, ñaar fan ak juróom-ñaari nag bari na lool ñu ko ciy dundal, bari na lool ñu ko ciy dundal, ndax loolu it lu siiw la loo xam ne maanaam am na cëslaay, ndax ñaar fan ak juróom-ñaar yooyu boo seetloo ci fukki fan yu mujj yi la, te it tool na. Ñu bari dañ ko ciy dundal, waaye li gën mooy nga dundal fukki fan yu mujj yëpp rek, wala nga gën caa farlu dundal weer koor gépp te gën a farlu ci fukki fan yu mujj yi. Ok, Sëriñ Moustahine, noo ngi lay siyaare waat bu baax. Laaj bi ci topp muy ndax ak kenn mënees na koo lépp, maanaam di takk soxna ne ko 10,000 laa lay jox ak can, waaye danga ma koy lebal ba at sàngam, maanaam danga ma koy lebal ba 10 at wala 20 at wala fanweer wala rek nangam, ndax am na ab yamukaay wala déet. Waaw, ak can mënees na koo leb, mënees na koo leb àppal ko boole ci, waaye nag àpp ba du ëpp 50 at, du ëpp 50 at. Bu ëppee 50 at, bu fekkente ne da ngaa leb can gi te àpp ba nga wax ëpp 50 at, bu fekkente ne ak wéet amagut, bu fekkee ak wéet amagut maanaam seqagu dara, dañ koy tas. Bu fekkente ne seq nañ dara nag, dañ koy bàyyi mu wéy ba noppi ñu àppal ko àpp bu gën a jege boobu, maanaam ñu wax àpp bu gën a yenu maanaam. Kon àpp bi daal bu mu weesu 50 at, waaye bu ko xasee weesu moom bu ak wéet amagut dañ koy tas. Bu fekkente ne xas na am, dañuy bàyyi sëy ba wéy ba noppi ñu àppal ko àpp bu gën a jege boobu. Aleykum salaam wa rahmatullah, soxna Anta, noo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di siyaar waat bokk yépp. Ñuulal dañ koo sib, sa karaw weex wala mu xonq nga jékki-jékki rek ñuulal ko noonu te amul benn sabab, loolu dañ koo sib, àggul ci araam, waaye dañ ko sib, maanaam bañ ngay def moo gën, waaye it boo ko defee itam du tax nga am ci bàkkaar, dañ koo sib. Bu fekkente nag da nga ko def ngir ay sabab, jamono ja jaam di am nga ñuulal sab jaam, maanaam nga am jaam boo xam ne dafa bijaaw, nga bëgg koo jaay te xam nga ne boo ko jaayee ci bijaaw bi maanaam njëg giñ ciy fay du bari, ndax mag la, duñ ci nangoo fay lu bari, tax nga ñuulal karawam ngir bëgg koo jaayee lu kawe, su boobaa loolu day araam. Niki noonu itam bu fekkonte ne dañuy maanaam diggante yéefar yi ak jullit yi dañuy xeex, maanaam lu ñuy tuddee jihaad, yow nga bokk ci jullit ñi daal di mag nekk mag, sa karaw weex, nga ñuulal ko ngir bu la ab yéefar gisee tiit jàpp ne kii waxambaane la ba du la ñeme, loolu it ba dafay maam dañ koo taamu, maanaam lu baax la su boobaa. Kon nga gis ne jëmmi ñuulal nii rek, nit ku jékki-jékki rek ñuulal ab boppam, fekk bopp bi daa xonq wala daa weex, mu jékki-jékki rek ñuulal ko noonu ci lu dul benn sabab, loolu dañ koo sib.
Bu fekkonte ni jamono ji ñuy jaay ab jaam nga ñuulal karawu jaam gi ngir jaay ko, karawu jaam bi ngir jaay ko, ndax ki ngay jaay ba mu jàpp ne gone la, su boobaa day araam. Bu fekkente ne yéefar ak jullit ñooy xeex nga ñuulal sa karaw ngir bu la yéefar bi gisee jàpp ne kii waxambaane la ba ragal, loolu su boobaa dañ koy taamu. Kon daal ci gàttal ñuulal moom ci niñ ko xamee nii nii rek nga xam ne jaam amut, jihaad amut, jékki-jékki rek def ko noonu ngir sa karaw gu weex wala gu xonq, loolu dañ ko sipp. Ñaareelu laaj bi muy fuddan. Fuddan moom dagan na, dara nekku ci. Waaw, fuddan moom dagan na. Waaw kay Maam Faati, ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Àqi jëkkër ci jabar ak àqi jabar ci jëkkër. Àq ji jëkkër ameel jabar moom wala fi dañ ko tënk muy dëkkal, dëkkoo ak dundal. Dundal gi nag dafa yaatu lool ndax koddaay laak paj ma su tawatee yépp ci lay bokk. Ñaareel ba itam wàllum dundal buñ ko waxee tekkiwul ni ndaw si daa war a dugg ci waañ wi togg, maanaam tekkiwul ni moom war a togg, waaye da nga ko war a jox lu mën a lekk. Kon jaadu na boo ko mënee nga wutal ko ab jànq boo xam ne moo koy toggal, ndax du sart ci ndaw si, maanaam du force ci moom mu dugg ci waañ wi di togg. Waaye it daa bokk ci sa ma àq ji nga xam ne moom la jabar amal borom këram mooy topp, maanaam topp ay ndigalam, lu dul rek na ndigale daa génne ndigal Yàlla. Ginnaaw nag dañuy wax ne jigéen maanaam togg gi ci boppam moom waru ko, maanaam dugg ci waañ wi togg ak yooyu yëpp waru ko, waaye topp ndigalul borom këram moom da ko war. Kon bu ko borom këram digalee mu dugg ci waañ wi togg, kon day daal nekk warugar, day mujj nekk warugar ci moom mu dugg ci waañ wi. Kon àq yi moom bu dee ci góor gi lu tënku la, mën nga ne àq yi nga xam ne jëkkër war na koo defal jabar mooy dëkkal ko, dëkkoo ko, dundal ko. Dundal gi nag yaatu na lool ndax wàllum col gaak paj maak lépp ci lay aju. Jigéen ji nag topp, maanaam topp ndigalul borom këram, lu dul rek ne ndigal la daa génn ndigal Yàlla yi. Sëriñ Moussa yi noo ngay siyaaraat bu baax a baax. Laaj bi ci topp muy góor ak jigéen joo xam ne dañu doon bëggante, wax ak seeni wayjur ñu leen dinañu leen maye dimanche, waaye ñoom ak seen wayjur yi dañoo soree. Bañ ne leen dimanche dinañu leen maye, bi dimanche ñëwee ñoom ñaar ñu jàpp ne maye nañ leen, fekk jotuñu leen a maye, ñu seq dara ndax bu ci doom juddoo njaalo lay doon wala déet. Njaalo moom lu yomb a xam la, mooy bépp sëy boo xam ne maanaam ñaar ñu seq dara loo xam ne bi ñu koy seq xam nañu ne ab sëy doxul seen diggante, loolu mooy njaalo. Maanaam ñaar ñoo xam ne bi ñuy seq dara xam nañu li ñuy seq ni ab sëy doxut seen diggante. Bu fekkente ne ab sëy dox na fa, wala ñu jàppoon ne ab sëy dox na fa, wala woog mu foogoon ne kii jëkkëram la wala jabaram, maanaam daal da koo jaawale, maanaam bépp jaxasoo goo xam ne bi muy am rek dañoo jàppoon ni ab sëy am na fa, donte sëy boo baaxut, loolu des ko tuddee njaalo. Kon ñooñu dañoo foogoon ne maye nañ leen fekk jotuñu leen maye. Kon loola doom ji bu juddoo it des ko jàppee doomi njaalo ndax njuumte la. Kon daal njaalo moom lu yomb xam ne mooy sëy boo xam ne ñaar ñii koy def xam nañu lii ñu seq moom ab sëy doxul seen diggante, waaye bu fekkee dañoo jàpp ne sëy ba fasu na, loolu des ko tuddee njaalo. Loolu nag jamono ji moom daanaka ginnaaw ni jekk ñi kii mel, technologie bi ni mu avancé, loolu moom daanaka mënatut a nekk. Waaye bu amoon itam des ko jàppee njaalo. Waaye nag desul mën a maye jigéen ja ca dimanche jooja wala bés ba ci topp, ndax fi ne nii laablu da koy daal di war, maanaam faaw mu toog ba laablu ba noppi ñu soog koo mën a mayaat kooku. Maanaam bu fekkente ne dañoo toogoon jàpp ne dimanche danañu leen maye, bi dimanche bi jotee ñoom ñaar ñu seq dara jàpp ne maye nañ leen, bu ci ab ëmb sosoo doom jooju des ko jàppee doomu njaalo. Waaye itam nag bu ci ab ëmb sosoo wut yi ak bu ci sosoo yëpp a yem, ndaw si laablu da ko war, maanaam dafa war a toog ba laablu 3 weer, bu fekkee kuy koo xam ne du kii du gis deret, bu fekkee koo ko gis mu gis ko 3 yoon ba set ñu soog ko koo mën a may. Bu fekkee daa ëmb itam mu toog ba am doom ñu soog ko koo doog mën a may, waaye des ko ko mën a may rek ca semaine booba. Ok, Sëriñ Moustapha noo ngi lay siyaare bu baax. Laaj bi mooy ndax góor bu fasee soxnaam, soxna si ñaan ko baat, dafa am ndàmpaay loo xam ne warugar lay doon ci kenn ci ñoom ñaar mu jox ko moroom ji? Déedéet, bu góor gi jékkee-jékk fase soxnaam amul ndàmpaay lañ ko tuddal ne ko danga koo war a def. Waaye jigéen ji bu fekkee daa bëgg a génn ci sëy bi moom, Bu fekkee def li ñuy tuddee sumikoo, moom am na lu muy jox jëkkër ji. Maanaam sumikoo da ngay jox dara sa jëkkër ne ko dama la koy jox ngir ñu tàggoo, bu nangoo su boobaa loolu mooy ndàmpaay da ngay jox sa jëkkër ngir ngeen tàggoo, maanaam ak sumikoo la tudd su boobaa. Waaye jigéen ji bu ko maam ñaar yi way denc mun tàgg buñ tàqalikoo, maanaam bu jëkkër ji fasee soxnaam, dañoo digal soxna si mu xiddawoo ci biir kër jëkkër ji. Bu fekkente ne fasam fayli la wala dafa ëmb, moo xam du fasam fayli, moo xam du fasam fayli, moo xam am sumikoo la, moo xam ne mën a doon, bu fekkee daa ëmb su boobaa dafay toog ci kër gi ba noppi jëkkër ji di ko dundal. Bu fekkente ne fasem fayli la waaye ndaw si ëmbut, fase la moo xam ne mën na koo fayli waaye ndaw si ëmbut, su boobaa itam ba tey dafa war a toog ci kër gi xidda woo fa ba noppi jëkkër ji di ko dundal, ndax ba léegi sëy bu jeexagut. Bu fekkente ne nag du fasem fayli, maanaam fase bi moom dog na, maanaam mënatu koo fayli, dafa war a toog ci kër ga xidda woo fa, waaye nag dund gi di war jëkkër ji su boobaa. Waaye nag buñ tàqalikoo ba ndaw si xiddawu ba xidda ji jeex ba mu war a dellu këram, maanaam rafet na nga yëkkati dara jox ko. Xam nga suñu borom dafa wax rek ne na ngeen rafetal seen diggante, wala tansaw fadla baynakum, maanaam na ngeen fexe rek ba rafet rafet yi nga xam ne moo doxoon seen diggante bu leen ko fàtte mukk, maanaam bu leen tàqalikoo di ñaawal, maanaam di defante jëf yi ñaaw daal, maanaam lépp loo xam ne mën naa rafetal diggante bi, nga nit ki nga yëkkati xaalis jox ko wala nga yóbbu ko yëpp lu rafet lay doon, waaye tekkiwul nag ne day nekk warugar, du warugar woo xam ne dalaa war. Fexe rek ba sàmm diggante bi ba la ci rafetoon bu leen ko ñaawal mukk, doon tàggoo am na. Ok, na nga lay siyaare waat bu baax Maam Faati. Laaj bi mooy ndax lixtikaaf mënees na koo def ci naafila rek wala? Lixtikaaf xeetu jaamu Yàlla bu ñu def la ci weeru koor li ci gën a bari, ndax boo ko def day fekk nga woor. Lixtikaaf mooy taqoo ak jàkka ja wala jumaa ja gën ngaa néew benn bis, maanaam nga dem fa bi jant bi sox nekk fa benn bis, loolu mooy gën ngaa néew. Faaw nga nekk fa benn bis boo xam ne guddi gi da cay bokkaale, loolu mooy gën ngaa néew. Lixtikaaf nag am na ay sart. Sart ya mooy ki koy def nekk ku ràññee, nekk ab julit, dafa ko itam ci jàkka wala jumaa ni ko ma ko waxee woon sànq, te it nekk ku woor. Léegi ki def lixtikaaf nag, maanaam la muy nekk ci biir mën naa nekk naafila, mën naa nekk leneen, ndax am na ñett yëf yoo xam ne moom lañ taamu mu nekk ca. Benn ba mooy di julli, di naafila waxtu yoo, te bu naafila waxtu woo xam ne dañ cey tere ko ci naafila, di julli di naafila ak di tudd Yàlla, maanaam di tudd turu Yàlla, di sikar ak di jàng Alxuraan. Yooyu mooy yi nga xam ne dañ koo taamu ci ki nga xam ne dafay def lixtikaaf. Dañ bañ mu ne fa di jàng xam-xam wala di bind wala yu mel noonu. Kon lixtikaaf daal ki nga xam ne def na ko matal sart ya, lañu taamu li ko def mooy muy jàng Alxuraan ak di tudd turu Yàlla ak di def ay naafila. Ok Maam Faati, ñoo ngi lay siyaare waat bu baax. Laaj bi ci topp mooy koo xam ne dafa rey nit wala mu rey am xar wala leneen te teyu ko, ndax da ci am bàkkaar, ak lan mooy ab àtteem ci lislaam? Waaw, maanaam bàkkaar moom buñ ko waxee ki jëf dara te tey ko tax ñuy wax bàkkaar, waaye am na àtte bu ko lislaam teg moom mi rey nit te teyu ko. Ki rey nit te teyu ko am na déye ju mu war a joxe moom ak giiram, maanaam giir gi nga xam ne ci la bokk am na déye joo xam ne moom lañu war a joxe. Déye ji bu dee ci xaalis 10,000 dërëm lañ lay tollool. 10,000 dërëm nag bu ñu ko waxee xaalis bu baree bari lay doon, bu doon ci kii ay millions yu baree bari lay doon. Wala 1000 dinaar, 1000 dinaar, 1000 dinaar itam boo ko doon kii ci xaalis lu bari lay doon. Bu fekkente ne yooyu jàppandiwut, day joxe 100 giléem. Loolu rek lay firndeel ne kon leelu bari la wax. 100 giléem daa am ay xeeti giléem yoo xam ne moom la ñuy lim, benn bu nekk mu joxe ci 20 ba muy juróom, mu tolloog 100 giléem. Loolu lay joxe moom mi nga xam ne daa rey nit te tey ko, maanaam benn mu joxe 10,000 dërëm, wala mu joxe 1000 dinaar, wala mu joxe 100 giléem. Maanaam am na xeeti giléem yu ñuy lim, benn bu nekk dañ ci lim 20 ba muy juróom, benn bu nekk mu joxe ci 20 ba muy juróom, bu ko defee mu tolloog 100 giléem. Ba noppi daa di goreel ab jaam. Goreel ab jaam itam ki rey nit tey ko warugar lay doon ci moom mu goreel ab jaam. Bu fekkente ne mënu ko, mu woor 2 weer yu toftaloo, mu woor 2 weer yu toftaloo.
Koo xam nag daa rey nit te tey ko, goreel ab jaam boobu, goreel jaam bi dañ koy sopp ci moom, maanaam du nekk warugar wala woor ñaari weer yooyu. Waaye ki rey nit te tey ko moom, ginnaaw bu defee, ginnaaw bu joxee dee yooyu ma limoon léegi, benn mu joxe 10,000 dirham yooyu, wala mu joxe 1000 dinaar yi, wala mu joxe 100 giléem yi, day war ci moom mu goreel ab jaam. Bu fekkente ne amu ko wala mënu ko, mu woor ñaari weer yi toftaloo. Waaye jëm bàkkaar bi ndax dana ko ci amam dit, ginnaaw teyu ko rek bàkkaar moom séenu wuñu ko ca, ndax bàkkaar bu ñu ko waxee jëf ànd ko tayeef ci lañ koy séenu. Ni ki ne tam bu dee ca xar ma mu rey ko te teyu ko, xar ma moom des ko mën a lekk, ndax rey koo xam ne jubluwoo ko, ren di wari foo dara nga doon dóor far mu faat rek, loolu des ko mën a lekk. Bu fekkee yi fi jàmbur la, bu ci ak fay waree rek daal di fay moo cay topp. Ak si Moussa yi da nga lay siyaare war bu baax. Laaj bi njëkk mooy asakay mburum koor kan la war? Asakay mburum koor ab julit la war, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam gone la, ba ci sax kii doog a juddu, maanaam liir bi nga xam ne day soog a juddu. Waroom xam-xam yi nag dañu am ak wute ci yan jamono la war. Am ñu wax ci bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci koor gi, am ñu wax ci fajar gi. Wute googu nag day am solo lool ci ki juddu, ndax buñ sukkandikoo ci ñi wax ne ci jamono yi bu jant, jamono bi jant bi sowee la war, bu jant bi xasee soo ko juddu ginnaaw boobu kon duutu la warati, duutu la war. Bu fekkente ne ñu wax ne ginnaaw fajar la war, ki juddu ginnaaw bi jant bi sowee tamit dañ koy génne waaleel mburum koor. Kon wute googu day am solo lool. Waaye ci gàttal, ki nga xam ne dafa juddu ci jamono ji nga xamee ne fekk na jamonoy war gi teewagut, nga xam ne ci misaal rek 29 fan ci weeru koor gi la juddu ci ngoon gi, kooku dañu koy génne waaleel asakay mburum koor. Kon ci gàttal li ma bëgg a xamal rek mooy asakay mburum koor ab jullit la war, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, ba ci kii doog a judd. Ci kaw nag mu am ko, wala sax bu fekkee amu ko, bu ko lebee it dana ko mën a fay, maanaam bu ko lebee dana mën a am lum faye. Kon bu fekkente ne amu ko waaye bu lebee dana am fu mën a faye, kooku it ba tey asakay mburum koor da koy joxe. Kan lañu ko war a jox? Kiñ ko war a jox ab jullit lay doon, moo xam góor la, moo xam jigéen, waaye na nekk ab jullit boo xam ne aajowoo na ko, maanaam li ñu tuddee faqiir. Waaw, kon daal bu ko defee koo xam ne du ab jullit wala mu jox ko koo xam ne du ab faqiir, su boobaa ba tey du baax. Mel na ne ñetteelu laaj bi mooy koo génne woon, maanaam koo xam ne dafa nekk foo xam ne gisu fa kum ko jox, maanaam daal ku ab jullit nekku fa, nan lay def? Waaw, asakay mburum koor gi da koy génne rek saa bu gisee ab jullit bu ko aajowoo mu jox ko ko rek,